Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel. www.sénégal7.com, le roi de l'information en temps réel.
Aouzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuuci wa naqsin min al amwali wal anfusi wassamarati wa bashiri sabirin allazina ida asaabathum musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbokku Sénégal, mbokku réew mi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Bu ngeen déggee ma jàng laaye jooju, li muy wane rek mooy la ñu Yàlla waxoon ci Alquran ni bu ngeen Yàlla dañu woon dinaa leen nattu, bu ma leen nattoo ci lenn ci tiitaange, alxawf mooy tiitaange, peur la ko arab la ko tubaab di wax, wal juu mooy xiif, wala lenn xiif mu al juu mooy crise alimentaire. Yàlla nee na su ma leen nattoo ci loolu, wa naqsim min al amwaali, wala ma nattu leen ci lenn ci seen alal ju wàññeeku, wala al anfus, wala ci bakkan yi, mooy bakkan yuy rot. Tey nag dañoo am kenn koo xam ni moom la ñu fas yéene rendre hommage, ndax def ko pour histoire, waaye def ko pour mu nekk loo xam ni liñ ci war a jàngee rek mooy ñu jéem a roy ci moom. Mooy ku ñuy wax Alioune Badara Cissé, ñu gënoon koo xam ci mu nekkoon ancien médiateur de la République, waaye nekkoon ancien ministre des affaires étrangères ci jamonoy Macky Sall. Maanaam bi Macky Sall di soog a jël réew mi, ku ne xam na ni moom moo nekkoon ministère des affaires étrangères. Bala ca am yépp ñun ñëpp xam nañ ko, jarul ñu ci dikkaat. Waaye man Alioune Badara Cissé, Yàlla dafa dogal ma xamoon ko bu baax. Man Yàlla dogal it bi ma ko xamee léegi, mën naa ni lu mu gàtt gàtt, bu deful 15 ans it, def na moom 13 ans yoo xam ni moom wér na ma ni 13 ans yi mat na. Ma xam ko lu jiitu muy nekk ci nguur, xam ko it lu jiitu bi muy yor ay responsabilité. Ma xam ci moom ay jikko yoo xam ni jikkoy jullit la woon, jikkoy taalibe murit sadiq la woon. Ma xam ci moom jikko yoo xam ni ku gëmoon république la woon. Ma xamoon ci moom jikkoy nit ku am personnalité, nit ku digne, nit koo xam ni ku amoon liberté la, moom Alioune Badara Cissé. Loolu nag moo tax tey sunu conscience du ñu may mukk ñu bañ koo seede. Te sama famille xam nañ li may wax, ñi ma jege it xam nañ li may wax. Yàlla dogal na ñëw na ba àndulaay seet si ma, ñu daan jëflante jëflante ndijaay ak jarbaatam. Kon Alioune Badara Cissé, réew mi ñàkk na ku rëy, réew mi ñàkk na nit ku gëmoon réewam, réew mi ñàkk na ku am personnalité. Ñu ngi koy jaale Sénégal yépp nag, di ko jaale kilifa diine yi, di ko jaale kilifa aada yi, di ko jaale yoonu murit yépp, parce que ñëpp xamoon nañ digganteem ak Serigne Abdou Khadre. Ba fi Serigne Abdou Khadre jógee, mu jaayanteeg doomam. Tey de fee mu tëdd ca Touba, du bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di indi Touba, suufu Touba nit ñii de musuñoo def dara Touba. Te li may wax, murit yi ñu ngi may dégg, xam nañ li may wax. Alioune Badara Cissé jullit xàqan la woon. Alioune Badara Cissé ku amoon personnalité la woon. Alioune Badara Cissé nit la woon koo xam ni lu mu metti metti day wax xalaatam. Te ku delluwaat ci événement yi fi passé ci jamonoy mars, gis nañ discours bu mag ba nga xam ne def na ko ci. Ragal naa ña doon wax ñépp ci réew mi, boo jëlee seen wax nga jël waxu Alioune Badara Cissé, man Imam Dramé dama gëm ni waxam moo ci ëpp njariñ, parce que wax na li mu bëgg a wax te wax na lii dëgg. Te mbokk yi, bu ñu naxante, réew mi bu fekkee ku ne gëm nga ni boo deewee ñu ber la, jullit ñi seedeel la liñ xam ci yow, na nga rafetal sa ànd ak nit ñi.
Te Alioune Badara Cissé nag rafetaloon na àndam ak nit ñi. Tey classe politique bi sans exception, moo xam opposition la, moo xam pouvoir la, wala société civile, wala ñun ñii di nitu diine yi jaxasoo woon ak moom, nawloo nañ ko. Nawloo wuñ ko parce que dafa yor xaalis, parce que joxu fi kenn xaalis. Nawloo wuñ ko parce que dafa yor ay ndomba tànk. Nawloo wuñ ko parce que dafa am juddu. Mais dañ koo nawloo parce que dafa amoon jikko. Nit ku amoon moral la, ku amoon éthique la, ku bëggoon réew mi la. Te koo xam ni kenn feesul woon bëtam pour mu wax la xalaatam. Loolu nag lañ soxla ci leader, rawatina tey fi réew mi toll. Alioune Badara Cissé, ñu ngi ñaan sénégalais yépp ñu ñaanal ko. Man de lii may wax ni, ku ma xam-xam ni man du ma wax kenn ni gis naa Yàlla te gisuma ko. Néew na sax may defal hommage ku ñuy tuddee nitu politique, bu weesoo ñi jiitu woon, ñu mel ne ay Cheikh Anta ak Mamadou Dia. Mais Alioune Badara Cissé ku mérité ñu defal ko hommage la, parce que dundam yépp Sénégal la ko jox. APR gii tey ñuy mbuboo, weerante amul ci ni ci ñi ko tabax ci la bokk, ñi ko tabax ci la bokk. Te man mi di wax yow lu ma xam la. Kon di wax ni nañ ñu ngi koy ñaanal, di wax ni na ko Sénégalais yépp ñaanal, di ko seedeel rek ni ab jullit xàqan la woon. Ndax nit luñ ko mën a seedeel lu dul ab jullit la, parce que jullit ay comportement la, ay attitude la, te comportement yooyu ak attitude yooyu gisoon nañ ko ci moom. Musul changer numéro téléphone am. Alioune Badara Cissé amul waxtu woo koy woo loo xam ni dafa concerner réew mi. Man mi yàgg naa di ko woo ci ay dossiers yoo xam ni Sénégal rek la concerné, ci sëriñ daara boo xam ni ñu ngi koy bund xatal wala ku ñu bëgg a néewal doole. Waxtu woo ko woo, su gisee sa appel, bu la mënta jëlit dina la rappeler. Loolu nag baax na tey ñu seede ko ngir Yàlla rek te Yàlla rek tax, di wax ni ñu xalaat bàmmeel. Ku xalaat ni nit ndomba tànk boo mën a am di nga ko fi bàyyi. La Cheikh El Hadji Abdou Aziz Dabakh waxoon korog ba ñu tëralee Lamine Gueye, mu ni: ayna Namruuz wa Kanaan wa man malaka al arda wa walla wa azal, ayna Aad, ayna Firawna wa man rafa al ahrama man yasmau yuqal, ayna man saadu wa shaadu wa banaw, halakal kullu falam tugnil qulal. Cheikh El Hadji Abdou Aziz Dabakh radiallahu anhu, korog bi ñu indee Lamine Gueye, dani: ana protocole bi? Tey kenn nekkatu fi, protocole amatu fi. Mu ne: ana motaar yi doon dar Lamine Gueye? Ñu ni motaar yi nekkatuñ fi. Tey Lamine rek moo fi tëdd. Te Lamine mii 7 mètres yi percal rek moo koy topp dugg ak moom ci bàmmeel. Mbokk yi, yooyu ay discours la yoo xam ne dafa baax tey réew mi fi mu toll ak contexte bi réew mi jëm, ñu koy fàttali nit ñi. Dee liñ ci war a jàngee mooy defaraat sunu toogaay, defaraat sunu toogaay, commencé par ñi ñu dénk réew mi, waaye commencé ak ñiy wut réew mi ak ñi nekk ci diggante bi. Parce que nit bu ngeen àndee di wut réew ba Yàlla jox la ko, tey nga gas ko suul, li nga ci war a jàngee rek mooy jàng ci moom taxawaayam. Te Alioune Badara Cissé réew mi rek ko ñoroon. Wax ji bari woon na ci moom, bari na ñu ko daan diaboliser, loolu mooy dëgg, naan dafa arrogant. Tey ñooñu ñoo takk rajo yi malheureusement di wax ni Alioune Badara Cissé moo fi gën. C'est malheureux Sénégal. Waaye daal bu tey ci dëj lañ nekk, bis la boo xam ne bisu njaal la. Waaye man ku ma xam-xam ni man du ma wax lu ma gëmul. Loolu moom Yàlla dimbali na ma ci, parce que nag guma ko di wax, waaye dara feesul suñ bët. Waaye liñ mën a wax daal, ñu ngi jaal réew mi yëpp, di jaal fameem, di jaal waa Ndar, waaw, di jaal Ndar, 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 Ndar yëpp, di jaal classe politique bi yëpp, di wax ni nañu roy ci Alioune Badara Cissé, parce que référence la woon, seen mbokk la woon Imam Dramé. Mu nekk loo xam ne dafa newoon suñu xol, il faut ñu génne ko. Di wax ni Sénégal 7 tamit ak groupe bi yëpp ñu ngi ànd di ko jaal réew mi yëpp, di ko jaal tariixa yëpp, malgré ñëpp xamoon nañ ni murit la, waaye ñëpp la daan jëflanteel. Ni mu meloon Touba, nu ko raw la daan jëflanteeg waa Tiwaawan, di ko jëflanteeg Njaasaan, di ko jëflanteeg Laayeen, di ko jëflanteeg église bi, parce que ñooñu ñooy réew mi. Man mii ñëw na ba àndulaay fekk si ma fa, te man pourtant ku xeebu laa, waaye xeebu ma, ñëw na ba toog sama kër. Yaa ngi dégg, ñu yàgg di jëflante te réew mi rek lal ko. Kon nag li duuf ci nag wi yëpp mënuñu ko wax, waaye di wax ni Yàlla mi nga xam ni moo yor yërmande, Yàlla bu ko Yàlla topp dara, Yàlla na ko Yàlla wuutu, Yàlla na ko Yàlla wuutu ci àq yi mu amee loon nit ñi, Yàlla fay ko. Yàlla mi nga xam ni moom moo yor yërmande gu yaatu gi, te kum ci dugal nga dugg ci, Yàlla na ko dugal ci yërmandeem, Yàlla na dajeeg Yàlla na dajeeg malaayikam yërmande. Ñu ngi ko koy ñaanal, di ko jaalaat réew mi yépp nag, di ko jaal administration bi, di ko jaal kilifa diine yi, di ko jaal tamit waa APR, parce que réew mi ñun ñoo ko bokk. Waaye liñ ci war a jàng daal mooy jàng ni nit booy dee na nga dee ci ngor, te Alioune Badara Cissé dee na ci ngor, dee na ci dignité, dee na ci personnalité. In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7.